Alamin, wasalaatu wasalaamu ala afdalil mursalin, sayidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, gannaaw ba ñu delloo santaat Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne si kattanam ak mbaaxam ak yërmandeem moo ñu may ñu fekkewaat bésu aljumaa bu tedd bi, di bésu lislaam, di bésu leer. Ñu ngi julli di sëlmal si sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam di gërëm ñi ñu àndaloon léegi, équipe Yeewu Leen, ñoom ñëpp di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Mu mel ni tey, fa tabarakallahu, ñu ngi fi wutu al ustaz Pape Hann, fas yéene dalal ay gan yoo xamante ni incha Allah dinañ leen présenté léegi, fa tabarakallahu. Waaye balaa booba, bu fekkente ne Betty Madior pare na, ñu nuyonte ak moom balaa ñuy dellu. Betty, maa ngi lay nuyu. Naka aljuma ji? Waaw, ñu bëggoon xam rek tey jii, fa tabarakallahu, lan nga ñu waajalal si aljuma tey ji, comme ni nga ko doon defee ak oustaz Pape Hann. Ok, jërëjëf. Bët waa Betty, fa tabarakallahu, mu mel ni dañ am tuuti problème technique. Incha Allah dinañ dellu siwaat léegi si yow si kanam léegi, incha Allah. En attendant ñu dalal suñu gan ñi, fa tabarakallahu, suñu ndeyjoor ñu ngi fi ànd ak al oustaz, xàmmee ngeen ko si télé bi, oustaz Ayouba Fall, di borom xam-xam, fa tabarakallahu, di taalibe itam, bokk si njabootu ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoulahi Sow fële ca Dagana. Oustaz Ayouba, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Alhamdulilah, sa Xasan, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa radiyallahu an cheikhna Tidiane Chérif Xasani Fatimi. Ñu wax rek salaamaaleykum wa rahmatullah, téléspectateur u TFM yëpp, di kontaan ci invitation bi, di la béggee yow tamit, di nuyu waa TFM yëpp, macha Allah rabbi.
Macha Allah, fa tabarakallahu, si kanam tuuti dinañ ñëw waxtaane gàmm gi nga xamante ni fas yéene ngoon ko amel le 2 avril, incha Allah, fële sa Dagana. Waaye itam ñu ngi si ànd ak koo xam ne miin ngeen ko si festival Salam, miin ngeen ko si kër gi, di Omar John, bokk si njabootu maam Alpha, fa tabarakallahu. Tey nag di anniversaire du sëñ Babacar, tax ñu dalal ko fi, fa tabarakallahu. Incha Allah si kanam dina ñëw ak ñun si yëkkatil ñu, taggal ñu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam fàttali ñu kan mooy ki nga xam ne moom mooy Cheikhul Khalifa. Seydina Omar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Oustaz Assane, di la ziyaara, di ñaan Yàlla gën la jàppale, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan yi ci réew mi ak biti réew yëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine bi, di suñu kilifa, di xalifa général de Tidiane, muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ak muqaddamam Cheikh Mafal Samb, di suñu kilifa tabarakallahu, ak xalifa Serigne Alpha Combaan, di Serigne Lamine Combaan, di nuyu képp rek ku ñuy seetaan, di nuyu soppe ak yëpp, tabarakallah.
Jërëjëf Seydina Omar. Ñu ngi ak suñu càmmañ, suñu xarit, suñu rakk Pape Makhtar Gueye, bokk seen njabootu maam Serigne Ndiaye, fa tabarakallahu. Ñoom itam fas yéene amal gàmmu le 9 avril, incha Allah, fële ca Ndiawagne Diagne. Pape, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Oustaz Assane, di nuyu suñu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli xéewal ci Sénégal, def ko ci àdduna sépp.
Amiin. Jërëjëf Pape, fa tabarakallahu, si kanam itam dinañ ñëw waxtaane solos gàmmu gi. Itam ànd ak ki nga xam ne moom mooy Mbaye Ndiaye, bokk si njabootu Serigne Cheikh Mouhamad Saloum Haydara, bokk ci kër ki nga xam ne moom mooy Cheikh Almustainu Billah, nekk fële ca Walki, moom bàyyeekoo fële sa Waalo ñëw, fa tabarakallahu, moom la ñuy ubbee. Sëñ Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Oustaz Assane. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu ahlu bayti rasul, waa kër Cheikh Mustainu Billah ak mboolem jullit. Di la sant, di la gërëm ci invitation bi ak waa TFM yëpp.
Jërëjëf sëñ Mbaye. Ñu bëggoon rek, fa tabarakallahu, balaa may ñëwaat si oustaz Ayouba, lan nga ñu andil tey si tagg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Nabiyul huda bahru nada sarimul huda, yonent Yàlla Muhammad laay way man.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa xamoon ni Oustaz Assane, yonent Yàlla Muhammad moomu, Yàlla moo jëkk kanju ko moom yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Inna sha'na rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam inda Allahi azimun wa inna qadrahu la karimun. Falaqad axtaarahu Llahu tabaraka wa taala wastafaahu ala jamii albashari wa fadalahu ala jamii alanbiyaai walmursalina, fa zakaahu fi aqlihi Fa qaala subhanahu wa taala ma dalla saaxibukum wa ma gawa, la Yàlla waxoon yant Yàlla Muhammad ca sooratu Najmi.
Loolu mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëmm la joo xam ne bu am cër si suñu borom la, moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Wa zakaaw fi sidqihi.
Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na koo xamante ni xelam ma dafa matale, moom rasulullahi sallallahu
Fa qaala subhanahu wa taala wa ma yantiqu anil hawa, la Yàlla waxoon yant Yàlla Muhammad.
Moo tax suñu borom subhanahu wa taala waxoon ko ci suuratu Najmi ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du wax waxi mboosóor, du wax waxi caaxaan, lu mu wax rek mu ngi bàyyee ko si man Yàlla subhanahu wa taala.
Wa zakaaw fi basarihi.
Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu xool.
Fa qaala subhanahu wa taala ma faaqa albasaru wa ma taxa, la Yàlla waxoon yant Yàlla Muhammad.
Lu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam teg bët, loolu la Yàlla subhanahu wa taala namm. Lu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam teg bët, loolu la Yàlla subhanahu wa taala bëgg. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ba tey si suratu Najmi ne moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xoolam ba du ko nax, moom rasulullahi.
Wa zakaaw fi fuadi, fa qaala subhanahu wa taala ma kasaba alfuaadu ma raa.
Mu ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xamante ni xolam yëg na ko, moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu day nekk nammateef ak suñu borom subhanahu wa taala.
Wa zakaaw fi sadrihi, fa qaala subhanahu wa taala alam nashrah laka sadraka, la Yàlla waxoon yent Yàlla Muhammad.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Oustaz Ayuba, li dënn yi xat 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 xat, moom dënnam dafa yaatu lool. Lu tax la ko suñu borom subhanahu wa taala wax si Alquran ne ko alam nashrah laka sadrak.
Wa zakaaw fi zikrihi, fa qaala subhanahu wa taala wa rafana laka zikraka, la Yàlla waxoon yent Yàlla Muhammad.
Mu ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na nit koo xamante ne nii saa yoo ko tuddee yow yaa si am ak yëkkatiku, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko njëkk yëkkati, wax ko si suratu alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladi anqada dahrak wa rafana laka dikrak. Oustaz Ayuba, bi ñu laajee borom xam-xam yi wa rafana laka dikrak mooy lan, Yàlla dane ko aynama zukirtu zukirta ma'i, fexe naa ba fu ñu la tuddee ne laa ilaha illa Allah, xel yëpp dem si Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Wa Zakaaw fi xilmihi, fa qaala subhanahu wa taala bil muminina raufun rahimun, la Yàlla waxoon yant Yàlla Muhammad ca sooratu Tawba.
Mu ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuy lewet moom ngay jàppale, ndax ku lewet Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo la gën a lewet. Ñu ne ko foo ko teg? Mu ne demal fa Yàlla waxoon laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim, moom rasulullah.
Wa Zakaaw fi ilmi, fa qaala subhanahu wa taala allamahu shadidul quwa, la Yàlla waxoon yant Yàlla Muhammad.
Nee ne xam-xamam moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko nattable, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko jàngal, te ku Yàlla jàngal nga mokkal, te ku mokkal tari.
Wa zakaaw fi xuluqihi, fa qaala subhanahu wa taala wa qaala subhanahu wa taala wa innaka la ala xuluqin azim.
Jikko ja nag moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa matale, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko yaral boppam. Moo taxoon moom mu wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sama borom subhanahu wa taala moo ma yar te rafetal na sama yarin. Yàlla tagg ko si Alquran ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, dëgg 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 yow yaa rafet jikko, yow rasulullahi.
Kono axbar an manzilati fi lmalai lala inda rabbil alamina wa inda almalaikati almuqarrabina, fa qala subhanahu wa taala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Ana soppee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam? Nee na Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli si moom farata la, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo njëkk a julli si moom sa suratul Ahzab ba muy wax naan inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ñuy wax ne julli si Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni balu tañ si boo yëkkati dóor ko si miir, si yow lay dellu sawaat, maanaam njariñ yépp si yow lay dellu sawaat ak xéewal yi.
Kon nag raaytu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi lmanami ruyatan haqiqiya, wa man raahu fi lmanami faqad raahu haqqan kama rawat anhu al-afadilu al-ahlam. Raaytuhu muzammilan fi siyabin sundusiya Marbu alxaamati abyada lawni jamila surati wa fasiha alkalaam kaamilan fi zaati mukammilan fi awsaafi xilqiya.
Mu ne.
Maa xalaqa laahu qablahu wala baado mislahu fi l anaami azima raxsi aswada saari tatiihu fi maasini luqulu zakiya wa tataxayaru fi kamali jamali l afham xamariya aljabini awaajibu nuuniya kayla tarfayni adaba al aynayni sharifa alxawaami abyada alxadayni mushriban bilxumrati wa janaatu dawiya wa waccuhoo gi kanam rafet wa waccuhoo ka annahu albadru laylata tamaami yajri alxusnu fi xadayhi kama tajri shamsu fi masalikihina alfalakiya kawkabiya al anfi yazulu min diyaai thalaam yaquutiya shafatayni mufalaja al asnaani. Xanaa xamoo ni maami Cheikhuna Cheikh Mouhamadin Saloum Aydara wa iza naamat aynaahu xalboo la yanaamu. Cheikh Mouhamadin Saloum Aydara samaam munira saaqayni sarifal kaabayni aqaabu siraaji wa iza naamat aynaahu xalboo la yanaamu. Bu mosaana wax moom Seydina Muhammad dafa am leer guy génn ci jëmminam moom yent yàlla Muhammad nga xam ne Seydina Muhammad mi bokkul ci nun.
sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa
Moom Seydina Muhammad moomu moom la imaamul Busiri di way naa ni Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min xurbin wa min ajami nabiyina al amiru naahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala naxami huwa alxabibu alladi turja shafaatuhu li kulli xawlin min al axwaali muxtaami daa ila allahi falmustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi xablin xayri munfatimi faaqa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanu fi ilmin wala karami wa kulluhum min rasulillahi multamisun xarfan min albahri aw rashfan min addiyami.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbaye, ubbee gi am na solo fa tabaarakallahu. Yaakaar naa ne xol yëpp tooy na sëñ Ayuba, waaye itam téléspectateurs yi kontaan nañ ndax kenn du Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Junj nga ko léegi, ku ko gis si gént gis nga jëmmam moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax waxoon nañu ne seytaane di iblis mënul jël jëmmam. Kon oustaz Ayuba, dégg nga yëkkati bii sëñ Mbaye Ndiaye andi fa tabaarakallahu, ñu xam naa du ñàkk ay kàddu yoo siy sànni. Ñu bëggoon ñëw rek si gàmmu Dagana bi ak li nga xamante ni moom nga ñu si waajalal, nan ngeen koy waajale ak lan nga ñu mën a wax ki nga xam ne moom mooy góor gi Alxaaji Abdullahi Sow.
Alhamdulilah sa Xasan, kontaan nañu trop. Sang bi ba muy waxee léegi, ba muy tagg yonent bi léegi, bëgguñu woon sax mu noppi.
Dëgg la.
Ndax ni ngeen koy joxantee, man looloo ma ci neex. Su ko defee macha allah rabbi ñu kontaan. Mi ngi yaa ngi daanelee ci fii yàlla waxee yonent bi wa rafa'na lak zikrak.
Sëñ Ayuba, nga baal ma rek teg sa loxo foofu, ñu dem seeti Betty Madior. Betty.
Yaa oustaz.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ñu bëggoon xam rek lan nga ñu andil tey si Yeewu Leen Plus bi fa tabaarakallahu.
Waaw, Yeewu Leen Plus bi nag tey def naa ci benn reportage bu am solo, dem seeti sama mbokku jeunes yi, sama mbokku ndaw ñi, laaj leen ci thème bi nga xamante ni moom lañ andi tey, muy crise des valeurs, avec la complicité de la régie Pape Samba Thiam. Ñu xooli suñu élément dikkaat ak yéen ci plateau bi. À tout de suite.
Jërëjëf soxna Betty, kon fa tabaarakallahu du ñàkk si kanam mbokk Facebookers yi incha allah. Nga andi taataanal ñu seen xalaat rek ak seen gis-gis si Yeewu Leen Plus bi bu tey.
Dëgg la, waaye laata loolu def naa am élément. def naa benn élément, benn reportage.
Kon si kanam tuuti ñu dellu si Adja Betty. Ah, sëñ Ayuba, tafaddal.
Waaw, ma ni yaa ngi yemoon ci fii yàlla waxee yonent bi wa rafa'na laka zikrak. Nga wax ni yàlla moo defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam promotion. Yëkkati turam boole kook turu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba tey si tey boo waxee yàlla ci jaaroo ci rasulullahi mu delloo la la nga ko wax.
Est-ce que.
Wa dammal ilahu ismu nabi min ismihi ida xaala fi lxamsin muaddinu ashhadu wa shaqa lahu min ismihi lu yujillahu fa dul arshi mahmudun wa hada muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla am na fulla gu day ni moom yàlla. Buntam bi mu waxoon ni mooy rasulullahi.
Sallallahu.
Ku fa jaarul boo ñëwee mu delloo la. Ndax moom buntam mooy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba tax mu ni walakum fi rasulillahi. Li mu wax léegi nii ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, parce que dafa jël yonent bi mel ni xaw ma ku way xasida bi, waaye macha allah. Dégg nga, dafa wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko jël di ko dépiécer pièce par pièce, cër bu ne mu wax la lan la def ci xeeti jaamu yàlla.
Bàyyi ko ba ñu pare.
Xol bi, bët yi, gémmiñ gi, nopp yi, lépp mu décortiquer ko.
Macha allah.
Loolu nag sëñ Xasan, Alaaji Ablaye Sow def na lu ni mel wala lu gën a garaaw sax loolu, ñu baal ma ci waxin. Parce que moom Dem na di tagg yonent bi, di ko tagg ba mu yàgg, mu mel ni comme si bo lii nag mi ngi ko defee ci réew du yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam, ca Medine.
Ca Madina, bu mu demee Makka.
Lu mu ko wax?
Dafa ne ko: ya sayyidi, ya rasulallahi, ya wadari, yaa man naxaaraw daka al aafuuna bil imami.
Mooy lan?
Yow yaa sayyidi, yow sang bi.
Sallallahu alayhi
Te ki muy wax mi ngi jàkkaarloog moom de. Utiliser mu naadaa.
Est-ce que
Kon da ngay jàpp ni lii du mu naadaa, ndax lu koy dëggal mooy ci biir xaside bi dem na banaa ko inna ataynaaka. Kon tamit googu moo lay wan ni mi ngi jàkkaarloog moom.
Jàkkaarloog moom.
Mu ne ko: ya sayyidi, yow sang bi, yaa rasulallahi, yow ndawal Yàlla bi, yaa wadari, yow sama wéeruwaay, yaa man naxaaraw dëkkal aafuuna, yow mi nga xam ni ku la jege lépp luy barke buy dem yóbbaale ko.
Est-ce que
Mu dem ba ci biir mu ni ko: nafsi, xoolal Oustaz Xasan, nafsi wa ruuxi wa maali xat fadaytu biha.
Sama bakkan.
Waaw.
Sama ruux.
Waaw.
Sama alal.
Waaw.
Jote naa la ko.
Mu ni nag jote naa la ko nag li saakini rawdatal mahmudi bi chiyami.
Macha Allah.
Dama la ko jote ngir comme maa ngi war a dellu Sénégal, bàyyi naa la ak cër yooyu yépp ngir nga xam ni nga mën ma garantil yomal qiyaam fa nga nekk ca pale ba ngay nekk fa lay nekk.
Yàlla ñu ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit.
Xam nga sang bi wax na ko léegi, mag ñi dañoo niroo ci lépp.
Dëgg la.
Alaaji Ablaay tamit dem na benn xasidaam bi gën a siiw, nga xam ne moom la ñëpp miin, muy daani wa mat al Mustafa habibi rabbi dil wafa al muntami li shurafa fa yaa lahu min tahiri. Mu ni huwa al imaamul muqtada.
Moom rasulullah.
Xaaiduna ila al huda muxiisuna min arrada fi da zamani jairi.
Macha Allah.
Mu ni kii may waxal mooy njiitu, mooy masdaru ku bëgg ragal Yàlla gu wér goo xam ne Yàlla dina ko nangu, royal ci yonent bi.
Sallallahu
Jële yonent bi def ko sa cible. Mu ne xaaiduna ilal huda, ku bëgg jub jële yonent bi def ko masdaru hidayatul alamin. Mu ne waaye nag moom mooy ki ñuy xettali, muxisuna min arrada, ngir ñu am ngërmande Yàlla. Fi da zamani jairi, ci jamono ja nga xam ni tooñante bi day bëri.
Est-ce que
Mu dem ba ci biir mu ni ansaabuhu xayru nasab.
Moom rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cey.
Wa rawtuhu xayrul arab.
Est-ce que
Wa ummuhu zaatul xasab zaatul jamaali lbairi.
Sëñ Ayub, firil ñu loolu, ñu dem si Pape Matar.
Mu ni ansaabuhu xayru nasab, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ni moon ana xiyaarun min xiyaarin. Nee na cosaanam lépp sell moom yonent bi, waaye cosaanam moo gën ci cosaan yi. Min xiiratil karami lil xiiratil karami, maam Xaj Malik loolu la wax.
Radiyallahu taala anhu.
Mu ni nag wa rawtuhu xayrul arab fal urbu xayru unaasin suma xayruhum.
Est-ce que est-ce que
Dégg nga si Xaj Malik xool nga niroo bi li ñuy def. Waaye yonent bi mooy woon sallallahu alayhi wa sallam, man mii, man yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ana arabi.
Arab la.
Wal quraanul arabi.
Alquran arab la.
Wa lisaanul jannati wa ahlil jannati al arabi.
La ñuy làkk aljana arab la.
Mu ne nag wa rawtuhu xayru arab.
Allahu akbar.
Mu ne nag wa ummuhu, yaayam, zaatul xasab, yaayam aminatu naqiyat la Seydi Hadj Malick wax.
Est-ce que
Yonent nee na yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a sell ci jigéen ñi, moo sell sax faf.
sallallahu alayhi wa sallam Est-ce que
Ndax amul benn tuuma bu ko mos a topp. Góor gi nag zaatul jamaal bairi billaahi maa woo taaru rasulullahi lu Yàlla bind yonent bi ci daal.
Sëñ Ayuba, tegal foofu sa loxo. Macha Allah, xol yi tooy na fa tabarakallahu. Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fa tabarakallahu, yéen itam ngeen di waajal gàmm gu mag, at mu nekk ngeen koy def sa njawañ. Bëgg ñu bëggoon nga wax ñu rek tuuti si gàmm gi, naka lay tëddee ak ñan ñoom ñoo ko sos, buñ ko sañee waxee noonu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
sallallahu alayhi wa sallam
Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli senente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekkee bés boobu ci jàmm.
Amin, amin, amin.
Lépp lu ñu fa def itam mi xeetu jaamu Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla nangul.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla tuur barke bi ci àdduna fépp fu jullit nekk, Yàlla na ko jariñoo.
Amin, amin, amin.
Si lu tënku rek, lu gaaw, pour tontu laaj bi nga xam ne moom la Oustaz Assane laaj. Balaa ñu si dem rek, dañuy bëgg a wone si ñaari aaya rek, wala wone njariñ li nga xamante ni moo nekk si toog di fàttaliku ñi nga xam ne ñooy mag ñu baax ñi, Wala jàngat li nga xamante ni moom mooy seen dund. Suñu xoolee Alquran daf ñu soññ si loolu. Borom bi ba muy wax ak borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam si laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Foofu dañuy gis ni Yàlla dafa doon nettali Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaar-jaaru yonente yi nga xamante ni ñoo ko jiitu woon. Léegi nag bi mu ko nettalee, mu xamal ko ni jubluwaay bi mooy ngir ñu mën si jële ay waare. Te dañuy wax ni mbir mi li tax mu wàcc yamul rek si contexte boobu, waaye dañuy jël bi umumi lafz, maanaam day yaatu. Ñun képp koo xamante ni jiitu nañu, wala moo xam sax ñun ñi moroome, tey ku ne si ñun am na lu baax lu ne ci yow loo xam ni mën nañ ko nettali ñiy des ñu jariñoo ko. Comme jubluwaay boobu moo tax ñu toog tey du waxtaanee mag ñi, waaye nekkul ngir duufal wala ngir ràcc jëmale ci sa boor, mais lu ñu Alquran sant la: faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun. Donte ni contexte boobu ka mu doon wàcc kooku dañ ko tegoon ay ndaan, mais li am solo mooy luñ la nettali si nit, lan nga si mën a jàngee. Kon loolu moo tax yaakaar naa ñu daje fii tey bëgg waxtaane mag ñu baax ñooñu. Te itam tey bu ñu demee bay fàttaliku seen gàmmu yi comme ni nga ko laajee, loolu moo ko waral. Buñ fa demee, incha Allah, lu mu bon bon dinañ fàttali nit ñi lenn si seen dund, lenn si seeni jikko, parce que loolu mooy li nga xamante ni moom moo ëpp solo. Gàmm googu nag buñ ko waxee mi gàmmu Njawañ gi, Maam Samba Khoudia Ndiaye mu ngi tudd Aliou Ndiaye, waaye nag turam mu ngi siiwee si Maam Samba Khoudia Ndiaye. Moom bokk na ci muqaddam yi nga xamante ni ñi jiitu la si Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Donte ni nag léeg-léeg am na ñoo xamante ni ñu bari xamuñu ko, mais imam Papa Ndiaye rek moo ngi may wax démb, ñu ngi toog di waxtaan, mi wax moom xaw ma kan si njabooti Alaaji Abdu yi am na ku mu àndaloon jóge Mauritanie, ñu jaar si Alaaji Abdul Aziz rahmatullahi alayhi. Biñ ñëwee di ko seet si, bi mu ko laajee mun ko: "Yow sëtu kan nga?" Mu koy wax Maam Samba Khoudia Ndiaye. Mu ne ko: "Ah, kooku xam naa ko, si muqaddam yi jiitu la bokk." Te moom dañuy wax ni bi Alaaji Maalik di dem Njaarnde, àndoon na ak moom.
Macha Allah.
Bi ñu woññeekoo nag, si la ko jox ndigal mu toog Njawa Njaay, si la sant Njawa Njaay si ndigalam ni ko bu kenn rombati fii di ñëw si man, jox ko, joxal ko ijaaza, ko ko soxlaati mu jox ko werd. Moo ko jox itam ndigal gàmm gi nga xamante ni moom la ñuy def, ñu koy def boobu ba léegi. Am na nag góor gu may wax ni at mi ñu njëkk a gàmmu si Tiwaawan rek, at mi si topp si lan commencé gàmmu Njawañ gi. Kon ci tënk, loolu mooy histoire gàmmu gi. Bu ñu waxtu wi mayaatee nag, incha Allah, dinañ ñëw laal tuuti ci dundaam, wax mooy kan.
Wax nga lu am solo, Oustaz Ayub, nga xam ne jamono ji fi mu ne nii daanaka ndaw ñi dañu réer, ñu ngi dem di wuti ñeneen bàyyi mag ñi. Te li ngeen fi yëkkati, mag ñi jàngale ko, yaakaar naa ne ndaw lu si teg sa tànk doo réer te doo juum. Ndax tey jii nii l'islam bi nga xam ne moom la ñuy bàkkoo ñun fii suñu réew, gannaaw Yàlla, mag ñi li leen ko may mooy tegoon seen tànk fa ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Moo taxoon Maodo radiallahu taala anhu doon na wax ne xamul kande, waaye moom fu Rasulullahi tegoon tànkam dana ko fa teg, dana ko ëppam wala du ko ëpp nag, loolu leneen la, mais fu mu ko tegoon dina ko teg. Mag ñooñu bokk na si tey ki ñu siy fàttaliku di sëñ Babacar Sy radiallahu anhu, nga xam ne bi mu wuyujee suñu borom subhanahu wa taala tey la def 59 at, muy 59 heures. Bokk na si li tax ñu dalal sëñ Omar. Sëñ Omar, lan nga ñu mën a yëkkatil si sëñ Babacar?
Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi bootoon.
Borom bone kaare bi.
Njaboot gi Maodo si bootoon. Bu leen ko fàtte di ñaanal
Xalifa Mbay ma fi nekkoon, yoroon xilaafa gi bootoon, njaboot gi Maodo si bootoon.
Bu leen ko fàtte di ñaanal, te xam ni Mbay ku ka ñaanaloo, Yàlla defal la ko xéewal gi gay na moo rëy ay may.
Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay ma fi nekkoon, yoroon xilaafa gi bootoon, njaboot gi Maodo si bootoon.
Walaay la 25 mars ca Tiwaawoon, góor ak jigéen ña fa nekkoon, ku ne si ngeem nga ni eskey.
Alaxira réyu gante.
Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay ma fi nekkoon, yoroon xilaafa gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon.
Ñépp way na Mbay ci meloom, dellu sant Mbay si jikkoom. Benn desul, du rakka du doom, wóor na waati waawono. Alim yaa ngi ñëppale ji ndandi diine seeni galam. Benn desul bu lay rekkanaan yaay mborom Tiwaawono. Ñu ne Seex El Hadji Mansour Sy Malick mu ne buñ nee nit baax na, naka ay mbokkam wa Serigne Babacar Sy lu mu ne añ laa bëccëg laa sotti. Serigne Babacar Sy nee na bu neexee Yàlla ëllëg bis penc, ne bu dajalee nit ak jinne ak malaayika yi, ne bu ko neexee mu jël sama dund gi ma doon dundee ci àddina bi teg ko ci seeni kanam, du gis leen lu may duutee baaraam, ndax musuma mooy Yàlla, musuma leb bor bu ma fayul, musuma dog mbokk, musuma fecc wëllëre ba ci mbaxan bona kaarare nga koy gis leen mooy aminun nakiyul xalbi man amruhu ala katalati fajirin bal hasam si zahirati. Ñu ni Seex El Hadji Mansour Sy Malick mu ni Serigne Babacar mooy xalifatu samsi diini waarisu malikin alayhi ridal mawla wa anna hijrati. Ñu ne Dabax Malick seen góor ga borom 40 ans 6 mois zéro faute, mu ni soo leen bëggee tedd àddina texe àllaaxira, dee leen bari li ngeen ziyaara ji borom bonekaare bee ca Tiwaawan. Ziyaaratu woo in rumtumul fawza aksiro ziyaaratu woo tunjil murida mina sarri. Oustaz Assane ne boo koy ziyaar jarul coow ci kaw, ne booy préparé di dem ci Tiwaawan, Serigne Babacar Sy yëg ni yaa ngay ñëw Tiwaawan, ne mu jël ruwam jaxas ak sa ruu faj sa aajo laataa ngaa ñëw. Iza zurtumoo laa tarfaw sawta indo fa rabbakumul aswaata min azimi isri. Ñu ni seel Haaji Habib Sy Malick mu ne ku sàmmoo ni Mbay amul ma mislu seyxi fil wara bi tawaruhin wa rabbu akramu sano bil ayaami. Ñu ni Serigne Mansour Sy borom daara yi mu ni laa siyaama siyaama Ndakaar ne oo kenn te ñëpp ñëw nañu, laa siyaama siyaama Ndakaar xayrul xuraa kazaka bal yu xaa kan nat li max naaw. Ñu ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy mu ni soo buggee bàyyi xalifa mat na ko, soo buggee àndandoo góor gi mat na ko, soo buggee sang mat na ko, mat na abun abiyun habibun saahibun wa ahun wa sayyidun wa imamun zo karamati. Moo tax Baye Mbaye doon de woy woy ni mu jàkkaarloo yoonen na la jàkkaarloo see, ni mu jàkkaarloo see na la jàkkaarloo aas, ni mu jàkkaarloo Maodo noonu la jàkkaarloo Sénégal.
Jërëjëf sëñ Omar, ñu ngi may xamal ne ñu ngi jéggalu si retard bi, ndax dañ am retard. Ñu ngi may xamal ne daanaka li ñu mayoon jeex na. Sëñ Ayuba, ñu ngi jéggalu ndax lii wax dëgg Yàlla ku ne tooyul xol sa xol wow na. Fa tabarakallahu, lii rek lañ am si mag ñi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla di ñu taas seen barke, ndax loolu bokk na ci lii ngànk réew mi. Sëñ Ayuba, ñu bëggoon si 30 secondes da nga ñëw ñu rapidement ci gàmm gi ak nan ngeen ko tëral le 2 avril ak fan lay doon incha allah.
Gàmmu gi moom Yàlla def na ma nga ca Dagana lañ koy defee, incha allahu rabbi, ci ndigalal xalifa bi Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ni mooy suñu wayjur, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi ak ay rakkam ak doomam yépp, macha allah. Su ko defee le 2 avril la ca Dagana, départ bi fii le jeudi le 31. Waa Dagana waa Dakar dañuy départ dajeeg waa Rosso, waa Mauritanie, ca Richard Toll, ñu duggandoo Dagana. Su ko defee ñu def gàmmu gi le 2 ci ndigalal Serigne Cheikh Tidiane Sy Maktoum. Suñu kilifa yi dinañ fa yabal Idrissa Diop muy suñu kilifa ñun suñu mag, ak Abdou Aziz Mbaye ñu war ko taxawee. Loolu mooy gàmmu gi. Su ko defee dana am ziyaara, dinañ dem ziyaara ji góor gi, dinañ dem ziyaara ji gaay yooyu yëpp, macha allah, bokk na ci programme bi. Waaye ci 2 minutes 2 secondes ma wax la rek li mu wax ci Serigne Babacar Sy Alaaji Ablaye Sow Mu ni fa li cheikhi awlaadun xiyaarun taaddaboo.
radiyallahu taala anhu. rapidement rek.
Ci biir nag dafa ne alim naa u xam naa Babacar Sy fi waqti siba, fii waqti siba la wax, ci jamono yi ko muy tuutu tànk. Mu ni li ma xamoon ci moom moo di mutawarrian, Ku yàgg sàmm la. Mu ni yu hajjiru da daan gàddaay ahlil baqi ñi bew.
Est-ce que
Babacar Sy musul am ak ñoom problème, musul am ak moom séq ak ñoom dara.
Radiyallahu taala anhu.
Wal fisqi ak ñi kàccoor yi. Wal jëwri ak tooñkat yi. Sëñ Babacar Sy nag man lenn la ma yéeme, man du yii yëpp, xam nga lu ma yéeme? Noblesse am.
Noble la.
Trop noble.
Ba rek dara
daf ko invité, Faidherbe daf ko invité. Toog ak moom jamono yooyu dafa mel ni jamono yi président Macky Sall invité la. Xam nga loolu da nga koy sagoo. Mu invité sëñ Babacar Sy ñëw toog.
Amiin.
Sëñ Babacar Sy toog, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Di waxtaan ba mu yàgg, Faidherbe bi ne ko waxal loo bëgg ma defal la ko. Sëñ Babacar Sy ne ko lenn rek laa soxla, mooy nga gaaw a wax li nga may doyee balaa tàkkusaan jot damay julli ci. Dégg nga lu mu ko li nga may doyee wax ko gaaw balaa tàkkusaan jot damay dem julli. C'est-à-dire gëm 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 boppam. Man loolu laa xam. Kon nag su ko defee gàmmu gi muy noonu le 2 avril la.
Ñu ngi may xamal ne may nañu 30 minutes si barke sëñ Babacar.
Ah, kon jeex.
Radiyallahu taala anhu. Kon yaakaar naa ne waxtaan wi dina gën a yaatu fa tabarakallahu. Sëñ Pape, ñëw nga léegi si sëñ maam, sëñ suñu maam, maam Samba Khoudia Ndiaye. Ñu bëggoon nga wax ñu moom mooy kan tuuti rek incha allah.
Alhamdulilah, comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, maam Samba Khoudia noonu la siwee, tur wi noonu la siwee. Waaye turam dëgg mooy Aliou Ndiaye. Aliou Ndiaye, Aliou Ndiaye Mbay Njaate moo ko jur. Mbay Njaate Ndiaye. Mbay Njaate Ndiaye moomu moo demoon Kokki. Jàng fa alquran si Serigne Kokki mi Mouhamad Diop al Kokki ya gën a siiw si Mor Khoudia Kumba. Moom mi nga xam ni moo taalif téeréem bi gën a siiwee si Muqaddimatul Kokki ya. Sëñ Kokki moomu daal di koy may doomam ju ñuy wax Aram Diop. Aram Diop moomu moo jur Samba Khoudia Ndiaye. Moo jur Samba Khoudia Ndiaye. Kon da ngay gis ni Samba Khoudia li ko meññ xam-xam la.
Macha allah.
Baayam xam-xam la wuti ji woon. Sëriñam ni sa sëriñ ku mu yëkki sa doom may la ko, am na lu mu gis si yow. Mi Aram Diop. Loolu li ñu siy jànge rek mooy képp koo xamante ni si njaboot gi nga bokk, wala moo xam taalibe nga wala soppe nga, war nañu won nit ñi xam-xam mooy may nit lu ne. Xam-xam mooy yóbbu nit fu ne, xam-xam it mooy eggal nit fu ne. Waaw. Kooku moom mooy Samba Khoudia Ndiaye. Nit ki nag soo ko dee wax foog nga wax tuuti si juddoom. À peu près nag mu ngi juddu ay 1853. Daanaka soo xoolee moroom la woon ak ñoom Maam Maodo, ñoom Serigne Touba rahmatullahi alayhim, seen moroom la woon. Baayam la jànge xam-xam ci li ñu xam. Baayam moo ko jàngal lu bari, ni baayam boroom xam-xam la woon. Maam Maodo nag moom moo ko yar, moo ko may werd, mooy itam sëriñam si wàllu tasawuf. Daa bien vrai ñoo moroome, waaye itam moom mooy sëriñam ci wàll woowu.
Macha allah.
Maam Samba nag li ñu gën a mën a wax si moom, te yaakaar naa mooy li ëpp solo si nit ku baax ku ñuy wax, mooy ñu wax ay jikkoom. Waaw. Man bi ma xamagul dara ci moom, ràññee li may ëpp lu may dégg si moom, te yaakaar naa képp ku ko xam, jikko jin ko gën a xamee mooy dëddu àdduna.
Macha allah, mooy lii sëñ Ayuba wax léegi rek.
Waaw.
Si sëñ Babacar.
Très bien. Mooy dëddu àdduna. Te loolu yaakaar naa ku topp jaar-jaaram wala ku ñëw ba Njawa Njaay lu mel noonu di nga ko xam. Ku dëddu woon àdduna la. Mi benn. Léegi nag ku bëgg a xam jikko jooju ni mu soy, xëy na boo jegeñee borom xam-xam yi wala nga yaraat téere yi, di nga xam du woon hasard góor gi jël jikko ji mu nekk jikkoom. Waaw.
Nga teg foofu sa loxo rek fa tabarakallahu, ñu seeti Béti bu fekkente ne jekk na. Béti Maajoor.
Yaa oustaz.
Béti.
Aca yaa oustaz.
Waaw, bu ma mënee am retour fii incha allah. Kon Pape, ñu xoolaat tuuti, ñu am retour fii mën a wax ak Béti incha allah. Léegi Pape, da ngay teg foofu soxla parce que wàllu jikko yooyu bëgg nañ si ñëw si kanam incha allah bu ñuy tëj émission bi. Ndax tey jii nii oustaz Ayoub, sëñ Omar, sëñ Samba Ndiaye, bu ñuy wax ci li nga xamante nii moom mooy jamono ji, crise des valeurs la ñuy xeex, moom la ñuy wax, moom la ñuy joytu. Mel ni nee nañ ma Béti baax na. Béti.
Allo yaa oustaz.
Allo Béti.
Yaa oustaz.
Béti.
Yaa oustaz.
Waaw, mu mel ni ba tey des na tuuti. Ñu Béti, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, man nag man maa la déggul, mais daf mel ni yow yaa ngi may dégg. Kon ñu ñëwaat léegi. Donc wàllu jikko yooyu ñu doon wax léegi, moom mooy suñu problème, parce que tey jii nii boo jëlee ñëpp loolu la ñuy jooy. Fa tabarakallahu, Moo tax tey jii nii ñu dalal leen fi, ngeen nekk ay boroomi xam-xam. Waaye dañ ñëw léegi si sëñ Samba. Sëñ Samba, gis nañ ne sëñ Mbay bi nga yëkkatee léegi, fa tabaarakallaahu, sëñ Ayuba nee na buggul woon sax nga daaneel. Ñu bëggoon xam lan moo la dugal si way ak arñi bi nga siy demee nii.
Waaw, jërëjëf Oustaz Assane. Way moom
si tagg rasulullahi boog, sallallahu alayhi wa sallam.
Daf di bëgg-bëgg rek nit di ko def. Yëg-yëg la. Xëy na man aw ma sax maam juy woy wala papa, mais am naa ay nijaay yu doon woy, ma topp leen. Ma topp leen, di leen aw, di leen aw. Ba Yàlla def tey jii ma agsi fii. Mu bu fekkente ne nag da nga ànd ak ki nga xam ni nit ku baax la, mu lay ñaanal, mën nga dem fu nekk. Ndax cheikh boobu ma doon wax léegi, Cheikh Mouhamedine Saloum Aydara, ibnu Cheikh Ahmed Saloum, ibnu Cheikh al Mustahin billah. Kooku bokkoon na, amoon na ak maam Borom Touba ak Seydi El Hadji Malick. Mais moom daf daan dem leen teeg nit ñu baax ñëpp. Ba ci sëtam bi nekk fii tey, Cheikh Mouhamedine Saloum Aydara, dafay dem ci ñëpp, daana dem ba ci Serigne Saliou Mbacke. Daf ko daan def at mu nekk mu invité ko mu dem gàmmu yi si moom. Mu nekk di nit ku nga xam ne nit ku woyof la. Boo ko gisee nii, boo ko gisee rek nga xam ne am na jikko yonent bi.
Macha Allah.
Dafay dem ci ku nekk, nitu Yàlla ku nekk dafay dem ci moom. Moo tax waykat ba ni ko: cheikhun karimun cheikhuna, sayidun karimun sayiduna, nuurun azimun nuuruna, yaa man safa kullan lana, yaa waarisan bil mustafa, xalxan wa xulqan murtada, ilman wa xalban laka safa, mislan laka laa yurtaja.
Si gàttal daal, nee na ko yow yaay rasulullahi si jikko, sallallahu alayhi wa sallam.
Boo ko gisee muy dem rek.
Macha Allah.
Te boo demee foofu, bés bi ñuy dem ziar foofu korité, ba sëriñ bi jógee ci këram di ñëw jullekaay bi, boo amee baatin da ngay gis leen. Moo tax mu ne ko: wa in xaraj yowmal fitar, nuurun azimun yuntazar, laa yaxbilu waj uxar min lam i ila xarar.
Est-ce que
Dexkun lahu kal mustafa, masjun lahu kal murtada, sabrun lahu kal murtada. Cheikh Mouhamadine Saloum bu demoon bay julli nii, nga ñëw jàpp ci loxoom, xëcc, day dem ci gannaaw.
Macha Allah.
Kooku nag moom la ñu àndal. Mu nekk di sëriñ bu mag, nitu Yàlla dëgg, am taalibe yu bari, nekk 40 kilomètres de Rosso Mauritanie. Tey jii waalo yëpp a ngi toog, Oustaz Assane. Fii ma toog nii, waalo yëpp a ngi toog.
Macha Allah, ñu ngi leen di nuyu waa Waalo ñoom ñëpp, di leen ziar.
Di kontaan ci sama mbokk yi.
Macha Allah.
Yi li ñu waxtaan ci Serigne Babacar, ndax man tamit sori na ci sama xol.
Radiyallahu taala. Dëgg la.
Di ko may benn waa ju baax, Jibril Diagne.
Waaw, bàyyi bàyyi bàyyi, dinañ si ñëw si kanam bu ñuy tëj, incha Allah dinañ leen may ngeen mel ni nañ ma Béti baax na Béti.
Yaa Oustaz.
Allo Béti.
Aïcha, yaa Oustaz.
Allo.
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 Yaa Oustaz.
Waaw Béti, maa ngi lay dégg.
Aïcha.
Xam naa tey moom affaire bi machine bee xaw a sant Gueye.
Tey moom
Noo def ak suñu mbokk yi nekk si Facebook bi tey, fa tabaarakallaahu? Adja Béti.
Dem naa xooli nag sama mbokk ndaw yi nga xamante ne ñu ngi ci Facebook bi di sànni seen ay message ak seen ay commentaires. Kii di nga xamante ne moom mooy Mouhamed Rasoul nee na: crise des valeurs, en tout cas nous les jeunes, on est concernés. Ñu koy jaajëfal bu baax moom Mouhamed. Kii di Mariam Thiam ne nag les jeunes war nañu xoolaat suñu doxalin si lépp nag. Wax fa dëgg Yàlla, ndax ndaw dafay wees. Yow Oustaz, mu mel ni ndaw ñi ñu ngi bàyyi xel bu baax li nga xamante ni moom mooy Yeewu Leen Plus. Nekk ci page bi di joxe seen ay commentaires wala seen ay message. Mu ngi noonu, yow Oustaz.
Macha Allah, mu mel ni gis nga bésu sëñ Babacar Sy bi ni mu toll, radiallahu taala anhu.
Ndeysaan.
Ndaw ñi itam ñu war a jël royukaay si mag ñu baax ñooñu, ndax mag ñi liñ fi bàyyi moom mooy sunna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon message yooyu nekk na des messages forts, fa tabarakallahu, te am nañ njorte bu rafet ne itam ndaw ñi dinañ si bàyyi xel bu baax a baax. Kon bëti ñu jël tuuti si invité yi rek, incha Allah, daal dee dellu si yow. En attendant nga dajalaatal ñu message yi nga xamante ni moom nga ñu tànnal. Seydina Omar, da nga yëkkati woon si sëñ Babacar, ñu ne ma waxtu wi jénn yokkaatul ñu tuuti, lan nga ñuy mayaat si sëñ Babacar Sy?
Ni mu jàkkaarloog Yonent na la jàkkaarloog Cheikh, ni mu jàkkaarloog Cheikh na la jàkkaarloog As, ni mu jàkkaarloog Maodo noonu la jàkkaarloog yéen. Samba man na kanam, man gannaawam.
Est-ce que
Moo tax Baye Mbay doon dane ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo mbay, xamoo yow lu nga ngoy. Moo tax soxna sa daa nekkoon ci néegam. Oustaz Assane, sàcc bi daa ji buntu néeg ba, ni ko jox ma caabi armoire wi balaa ma laa rey. Ne mu jël paaka teg ko ci puto. Ne soxna si jàkkaarloo photo Serigne Babacar Sy, ni ko góor gi yaa ne woon boo rusul sa waa sa baay Maodo ku la oo ci photo nga wax ak moom, te sàcc bi dénkaana jàmbur yi ak natt jàmbur yi ci biir armoire yi, su ko jëlee su ma ko waxee seeni boroom duñ ma gëm.
Ne photo ba daal di naaw dal ci doq sàcc bi. Sàcc ba daaw daw fel bunt ba, soxna si toog ci kaw lal bi ni wuub. Sàccee Babacar Si dàq na la, ni mu jàkkaarloog yoneen, noonu la jàkkaarloog yéen. Oustaz Assane, kii benn waay la woon. Pour walla darajey Sëriñ Babacar Sy ak na mu jubóog boroomam. Ne soxnaam daa am doom. Mu war a ngénte. Bis ba dellu si, waaja dellu si, te moo amul la muy ngénte. Ne xelam ni yar ci borom bonakaare bi. Ne mu ni naa dem Tiwaawoon. Ne mu dem Tiwaawoon, ziyaaranteeg Sëriñ Babacar Sy, ni ko góor gi kat soxna si daa wasin, te bis bi lee mu dellu si te aw ma njëgu xar. Ne góor gi ni ko fanaanal. Ne mu fanaan, ba mu fanaanee fanaanaat, mu ñëw di tàggu Sëriñ Babacar Sy. Góor gi ni ko tàllal sa loxo ma ñaanal. Ne mu ñaanal ko ba noppi, ne ko incha Allahu dana baax. Ne waaja génn ci biti ni waaw, yaakaar naa ni daal Sëriñ Babacar Sy mii déggul li ma ko wax. Sama soxna am doom, mu war a génnee xaalis jox ma, ma jóge Dakar ba Tiwaawoon, amul lu muy wax lu dul naan ma incha Allahu dana baax. Ne mu dellusiwaat ni ko góor gi, dama ni sama soxna daa am doom te damay ngénte te yoruma dara. Góor gi ni ko incha Allahu dana baax. Ne mu génn mer jubal si Dakar. Ne mu yegsee ba Dakar, ne xol bi commencé tàng. Ne na muy tourné benn robinet mbedd ca côté Colobane Dakar. Ne mu ni seef gis benn kalpe bu wadd. Ne mu jël kalpe ba ubbi ko, jàkkaarloog photo borom bonakaari bi. Ne mu ubbi ko, fekk ci xaalis bu bari. Jamono ji boo koy seet mu ngi tolloo ay millions. Ne mu dem ca marché ba jënd xar, jëndal soxna si la muy sol. Ne defar ngéntam ba nopp ni waa man kat war naa dem Tiwaawan ndokkeel ji borom bonekaare bi. Ne ba mu ñëwee ba Tiwaawan ndokkeel Sëriñ Babacar Sy, gërëm ko, ne tàllal ko samay loxo, mu ñaanal ma ba ma ko wanee gannaaw. Ne mu ne ma waa diw, xanaa su ma la aalee sama kalpe man Babacar Sy, soo fajee sa aajo ba pare nga sañ ma kaa delloo. Ni mu jàkkaarloog yoneen nan la jàkkaarloog yéen.
Barakallah.
Macha Allah, Seyna Omar, lii fa tabarakallahu daw na yaram. Gis nga mag ñi, suñu borom subhanahu wa taala non seulement daf leen mayoon noblesse bi ngay wax sànq, muy wàllu zahir bi, xam-xam ba, yaatu dënn ba, waaye itam dañu amoon baatin boo xamante ni bu doy waar la.
Bu leer.
Bu doy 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 waar. Wax dëgg Yàlla, fa tabarakallahu, dund nañ si ak ñoom ay expérience yoo xamante ni yu yéeme la. Ku mel ni sëñ Mansour Sy, borom daara yi, nekk ndijaay si man, fa tabarakallahu, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay leeram te taas ñu si barkeem. Nga gis ne dañu nekk ñoo xam ne Yàlla daf leen mayoon te doxew ñu ko, waxew ñu ko, gis ñu seen bopp, defuñu ko itam, mu nekk loo xam ne lu ñuy ngistaloo la. Seyna Ayuba, gis nga léegi oustaz li Seyna Omar andi si sëñ Babacar Sy, yow itam nga nekk taalibe si yoon wi, lan nga ñuy dolli si sëñ Babacar?
Waaw, man de li ma lay wax toujours, man daal suñu Babacar Sy, man bokk na ci li ma frappé ci moom, noblesse am.
Macha Allah.
Parce que kóllëre gi jikko la. Bu ko Yàlla jox mu dund ko. Dafa bëggoon kóllëre, bëgg ko, bëgg kóllëre.
Doguma la, mais am na benn way bu may dégg ñu naan gor du fëkk, xaw ma du jàpp.
Gor du xam fàkk, du tiit ba fen, du ñàkk a sàcc, du soppeeko, du jàpp baay am nawle.
Ku ñu ko bàyyil?
Seydi Mbay lii lanu bàyyi.
Dégg nga, suñu Babacar Sy moo ko wax.
Radiyallahu taala anhu.
Dafa fonkoon kóllëre.
Est-ce que
Te Yàlla ni: inna laa yaamurukum an tuwaddul amanatikum ila ahliha.
Dëgg la.
Yàlla ko wax.
Dëgg la, alquran.
Loolu man frappé na ma. Mais man li ma gën a frappé mooy noblesse su Babacar Sy. Parce que suñu Babacar toujours dafay da ngay gis ni moom dafa fonk boppam, xam boppam.
Macha Allah.
Parce que Maam Mansour, Alaaji Mansour, rakkam dafa wax ni soo xamul sa bopp, medd buy dox nga.
Moom itam gannaaw suba la anniversaire am, le 27 incha Allah.
Kooku Ah, Oustaz Assane, wax naa barki démb guddaajuma démb, ma ni soo bëggee xam yonent bi, seeti Seydi Hadj Malick.
Cheikhul qawmi. sallallahu alayhi wa sallam, Radiyallahu taala anhu.
Lu mu la wax ci yonent bi am na.
Du dañ.
Ndax ba muy wax yonent bee ko dee.
Dëgg la.
Boo bëggee xam Cheikh Ahmad Tidiane, seetal borom barkaale bi muy Babacar Sy.
Est-ce que
Ndax Cheikh a ko jëlal boppam, tànnal ko boppam.
Mais kon sëñ Omar, sëñ Babacar ku mënoon sañse la.
Ah.
Bëgg a sañse. Gis nga ndaw ñi koy roy sax, am na lu ñu leen di bàkke naan xale yi juddu si ginnaaw mbay.
Xale yi juddu ca ginnaaw mbay. Gisunu mbay te mbay lanu gëm, ko ci waxal mooy maamam, bur Yàlla moo ko ko jëlee.
Dégg
Macha Allah, sëñ Ayuba, gis nga mooy li nga wax, mooy wàllu kóllëre. Gis nga, kóllëre du rek ñi nga bokkal génération pour man, mais gën na yaatu loolu, n'est-ce pas?
Déedéet, déedéet. Sëñ Babacar Sy dafa fonkoon kóllëre ba nga xam ni wax nañ ni boo ko présenté nit, boo ñëwee mu laaj la ko.
Ani diw?
Anam.
Est-ce que
Ñaareel bi moo di man sëñ Babacar Sy ba fonkoon na kóllëre, waaye sëñ Babacar Sy ñaareel bi, xam nga mooy lan, Oustaz Assane? Li sëriñ si xewal léegi xewalu ko woon.
Muy lan?
Moom xam nga lu mu def? Moom dafa liggéey ji.
Macha Allah.
Bañ a yaakaar ci diine ji.
Kóllëreem googu, nee nañ ma boo ko daan jox doomu gura moom radiallahu taala anhu, Cheikhul Khalifa, du ko xar.
Mukk.
Noonu la koy yéeyee.
Mukk.
Bu ñu koy si lu tax mu ne xaw ma leen, xaw ma fu leen Yàlla boolee.
Du ma ko dindi.
Est-ce que
Mais noonu li ma gën a frappé, xam nga mooy lan? Mooy moom sëñ Babacar Sy dafa gëm boppam. Gëm gi mu gëm boppam. Dem na ba ni moom sëñ Babacar Sy mu ni
Radiallahu anhu.
Wala boog ma nettali la benn xisa bu am Tiwaawan ngir nga xam valeur sëñ Babacar Sy.
Bismillah.
Cheikhul Hadj Malick dafa génn àdduna.
Radiallahu anhu.
Maam Seydi Hadj Malick 1922 la génn àdduna. 1922 bu mu génnee àdduna boobu sëñ Babacar Sy 37 ans la am.
37 at.
Donc ci waxin xale la. Benn naar shérif ñëw Tiwaawan ziyaar si. Seet si waa Tiwaawan. Tombeeg bisu ajjuma, ñu war a julli juma.
Comme tey.
Comme tey. Góor gi Atumaan Njaay moo doon imam ratib ba. Sëñ Babacar Sy da daan toog ci néegam. Jumaa ji dafa jàkkaarloo moom, day dégg lépp. Mu jékki-jékki dégg xutba, naar bi di xutba, shérif bi di xutba, jiite jumaa. Sëñ Babacar Sy jóg daagu ca tànkam yu tedd ya.
Macha Allah.
Wax nañ ni bu daan dox da nga yaakaar ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy dox. Noonu la da ko royoon ci lépp. Ndax bàyyam Seydi Hadj Malick. Mu daagu ñëw ba ci bunt bi ni salaamaaleykum. Wax nañ ni ba mu ne salaamaaleykum, nit ñi baatu Seydi Hadj Malick lañ dégg, moo tax ñu ne waaleykum salaam.
Allahu akbar.
Bañ ne waaleykum salaam nag, mu ni waaw kay, yow góor gi Atumaan Njaay, nañu la noddal nga def xutba te jiite juma.
Est-ce que
Daal di ni shérif bi jox ko loxo ne ko hadiya lañ la ameel, ndax sa maam mooy Rasulullah Te dañ la war a jox hadiya.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaareel biit moo di musaafir nga.
Aji tukki.
Aji tukki nga, yow juma wàcc na la.
Dëgg la.
Comme juma wàcc na la, ñun daf ñoo war suñu diine kenn du ko fooyee.
Est-ce que
Maam Mansour, cheikhul xawmi, sos xalimaam ni fa waa ajaban, fa waa ajaban li cheikhi laqad saluhat salatu jaamiina.
Macha Allah.
Ni Babacar Si boo fi nekkul woon, billaahi tey teggi nga tuuma ñu doon wax ni ki doon Seydi Hadji Malick gone la. Ñëpp xam nañ ni kon mat nga ko ci xam-xam, mat nga ko ci jikko, mat nga ko ci lépp.
Te boobu mu nga am 37.
37 ans. Waaye Oustaz Assane, li nga wax léegi rek ci suñu mag ñi. Da nga wax léegi yàqu-yàqu jamono. Alaaji Ablaye Sow def ci benn xasida ni alaa ya banni hada zamanu tasaabaqu ila diini wa tuqa wa fixlul xuyuur.
Mu ne ndawu léegi yi.
Jamono
ndawu jamono ji, ndawu bokk ci génération tey bii, na ngeen njëkkante jëmale ci Fëx leen.
fëx leen. Jëm ci diine.
Jëm ci diine.
Tasaabaqu ila diini wa tuqa Wa fixlul xuyuur.
ak ragal Yàlla. Ak li nga xamante ni moom mooy jikko yi nga xamante ni moom la doomu aadama su rawatina jullit war a jikkoo.
Dem na ba ci biir mu ni taraktu lakum dunya xuzu bi xibaaliha.
Macha Allah.
Wa xallu liyal uxra wa daarul ujur.
Macha Allah. Maanaam bàyyi naa leen ak àdduna.
Waaw.
Bu leen ko jàppandëk, na ngeen téye rek sa cat ya.
Waaw.
Waaye lu mu si teg?
Mu ni wa xallu liyal uxra.
Ngeen bàyyil ma xel àllaaxira.
Waaw. Wa daarul ujuri.
Ak kër ga nga xam ne fa la ñuy fayee jëf yi ëllëg.
Ngir waxin daf la bëgg a wax ni bàyyi naa leen ak àdduna bi. Bu mu leen tere ngeen jaamu seen borom. Te ngeen xam ni man Alaaji Ablaye, yéen ñi ma yaakaar, maa ngi leen di xaar fële.
Mais ndaw ñi léegi dañ guuf nguufaan si àdduna de.
Ñooñu lay waxal nag. Am na beneen xasida bu mu def bu gën a garaaw. Dafa am doomam ki may wax nii mi ngi dund ba léegi, suñu benn bàjjan bu tudd bàjjan Ndey Sow.
Macha Allah.
Ñu baal ma, dama koy nettali ndax xam nga taarix dafa doy waar. Alaaji Ablaye am doomam bu jigéen bu gane àdduna, dem ba am 10 at ak nangam, munul dox. Pour wan la mag ñi seen cër. Yaa wax léegi dañoo am baatin bu wóor.
Bu si lu wér.
Góor gi xëy rek ni wala yaasa inna Allaha yu'ti lana al muna wa yashfi lana al adwaa bi rifqi wal yusri. Xasida bi ba mu ko commencé, laataa muy pare soxna si jóg doxi soxla.
Allahu akbar. Kenn du mag ñi.
Kon ala kulli xaalin, sëriñ lu ñu koy doyee, Oustaz Hassan, mooy da ngay mën biir mën biti.
Macha Allah. Ndax Ndax njaboot gi ak yaakaar gi.
Sëriñ Cheikh wax. Waaw, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy wax na ko.
Jërëjëf, ñëwaat ci Pape. Pape, fa tabarakallahu, dégg nga li nga xam ne moom moo fi jot a jib, nga junj ko sànq, muy njàngale mag ñi.
Seen jikko, seen taxawaay ak ni nga xamante ni ñoom lañ doon doxale, ndaw ñi man si roy. Ndax léeg-léeg aussi nañ ko wax te dee ku wax lii, comme ni ko El Hadji Assane Gueye, maa ngi koy nuyu di ko waxee, sama patron boobu di sama professeur, ku wax lii wax la sa des. Maanaam léeg-léeg gàmm yi aussi, sëñ Ayuba, ku ko sañ niñ ko sañ a waxee, léeg-léeg am na gàmm yoo xamante ni boo si demee day folklorique ba mu ëpp. La nga siy dégg Yàlla ak la nga siy dégg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala jàngale mag ñu baax ñi lu néew la. Tey jii nii, est-ce que gisuloo ne kon jot na jàng yi, maanaam ñu gën si waxtaan ak ndaw ñi valeur yi nga xamante ni mag ñooñu moom lañ ñu bàyyeel?
Loolu damay sof rek si laaj bi nga mujjee laaj léegi, lan lañ mën a jànge si Seydi Serigne Babacar Radiyallahu anhu.
Sy radiyallahu anhu.
Man fii mboo koy jeexale, bañ a def répétition di tuddaat yeneen yi.
Ok.
Mais fi ñu jeexale laay teg sama baaraam. Mooy ba tey ci xam-xam. Xam nga bu ñu xoolee, Yàlla dafa am lu ñu xamal, dafa wax: "Inna akramakum inda Allahi atqaakum." Ki gën a tedd fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Yonente bi jàngal ñu: "Man battaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu." Koo xamante ni say jëf moo la yéexe yowmal xiyaam, ko fa tardé parce que say jëf baaxul, du askan mooy ñëw gaawe la. Kon Yàlla wan nañu li ñuy gënantee mooy ragal Yàlla. Mu waxal ñu ci beneen aaya ni: "Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama." Ñu toppa point yi may demee. Ragal Yàlla la ñuy gënante. Te nit ki mënul ragal Yàlla te amul xam-xam. Moo tax kon day wane ni mag ñi bu ñu yaakaaree ci ñoom ragal Yàlla, dañuy bàyyi xel ni ñoom xam-xam ñoroon na leen. Moo tax su ma tegee sama baaraam ci léegi ci laaj bi nga laaj ci Serigne Babacar Sy, su ma xoolee mën naa wax ne xawma ci moom lu bari. Waaye lu ma jot a yër ci ay mbindam ba muy way baayam ci xilaas, yaa man ataa bi xilaasin duraaran. Léegi suñu xoolee xilaas pour njëkkalante ak waxtu wi, xam nga suñu waxee xilaas wane xam-xamu Maam Maodo feeñ na fa. Suñu waxee xilaas wane Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ma bëgg a wax foofu mooy kon ñun ndaw ñi nan góorgóorlu si sàkku xam-xam. Ñun ñi di askanoo si ñoom, wax ni ñooy seeni taalibe, nañu xam-xam ñor. Mais xam-xam nag bi ñu si gën a ñor mooy li Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale, parce que yaakaar naa ni du hasard Maam Maodo ñëw jàngal ñu Seyduna Muhammad. Mais du hasard sëñ Babacar ñëw di wane dimension xilaas pour wan ñu xam-xam bi si ne ba tey ak ki nga xamante ni moom mooy nu mu tuddati, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su loolu laa safra pour wane ni mag ñi dañ nuroo, parce que wax naa léegi ci Maam Samba ba tey. Wax naa ni soo xoolee Maam Maodo yar na ko. Moom it boo xoolee produit bi mu yar muy doomam, mooy xam-xam day feeñ ci ñoom. Xam nga su ma mënee joxe lu ndaw rek ci xam-xam ci Maam Samba, nga xam te ni Imam Papa Ndiaye moo ngi may nettali biig rek, ñu ngi toog di waxtaan, histoire la bu ma yàgg dégg. Mii wax ni góor gu ñuy wax Serigne Ngagne Fall wax na ko moom mu dégg, pour xamal ni du histoire yu ñu inventé, mais góor gi moom moo ko wax, moom mu wax ma ni ko jàng naa ci Maam Samba téere yi, maa ngi ko jàng ci moom mi Muqaddimatul Ajrumiya, Mulxatul Irab, Laamiyatul Afal, Muqaddimatul Kokiya, ak 550 bayti si Alfiyatu Ibnu Malik. Nee na yëpp Maam Samba moo ma ko jàngal, te bi ma koy jàngal da doon tari.
Allahu akbar.
Da ko doon tari.
Mag ñi kenn du
Yaa ngi dégg? Te seen xam-xam boobu yemul woon rek ci mokkal, mais li ñu doon mokkal dañ ko déggoon di ko jëfe. Soo xoolee Maam Samba mu rogalaa si doom ji mi Maam Serigne Ndiaye, ci xasidaam yi am na fa muy wax: "Auzu billahi min qalbin bila xashain, ilman bila nafin wa tamaya Allahu."
Macha Allah.
Kon gis nga ñu ngi wane ni affaire bi du rek xam mbir mi, mu ngi Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma si xol bu ragalul Yàlla. Mais bul fàttali ma waxoon sànq, ragal Yàlla gi dafa am rapport ak xam-xam.
Xam-xam.
Dégg nga? Ak itam xam-xam bu dul jariñ, ilman bila nafin, amul benn jariñ.
Xanaa moo taxoon Maodo ne walay sa naf on.
Aywa.
Walaysa nafun ala hubbin bila amalin wa tabi'an sunnatal muxtaari tasalame.
Très bien, dalay fekk si laaj bi nga laaj sànq ñu tëj. Xam nga yaa ngi wax gàmmu yi war nañ ko xoolaat. Dama koy wax, wax naa ko jumaa ja, ma ni bunt bi ci xilaas gàmmukat yi itam war nañ ko ñime. Dëgg la, baax na de ñu ñuy wax yonente bi càllaleem.
Sallallahu alayhi wa
Man foofu damay wax liñ siy jànge mooy tey suñ toogee di la way maamu yonente bi ba nga egg ca Adnaan, dañ la bëgg a woon ni yonente bi li ko jur ñëpp ñu set lan. Kon ñun liñ siy jànge, xam nga tey man rusuma taxaw wax ñan ñoo ma jur. Maanaam ñun ñu fi toog, Ah, ñu bari ñu ñuy déglu rusuñu wax fan lañ bokk. Li am solo mooy ñu nit nan góorgóorlu ba ñuy bokk si ñun, duñ rus a wax ñi ñun lan bokkal.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu ñëw ba tey si kii waral bés bi, ndax ku wal mburu tudd dëkk. Sëñ Omar, sëñ Babacar radiallahu anhu, keroog ba way juróom yi génnee àdduna, Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu am na taxawaay bu am solo bu mu amoon. Ba am na sax ay way yu bari yoo xamante ni fental nañ ko si, jële ko si góor gi Alioune Guèye. Keroog ba Seydil Hadji Malick radiallahu anhu génne àdduna, ban taxawaay la sëñ Babacar amoon?
Maanaam oustaz, ndax boo tuddee oustaz Alioune Guèye, xam naa oustaz fi mu bëgg ñu dem.
Waaw kay.
Ndax moom xam naa ni daal yëba la jëm.
Waaw.
Maanaam moom alaa yóbbu ko.
Foog nga yëkki ko.
La bëgg ñu yëkkati ko. Gis nga fi ma jaaree.
Wa man lii bi oustaz.
Waaw, voilà.
Foog nga yëkki ko de.
Moo tax moom mu jaare ma foofu. Oustaz, ci loolu nag dañuy comme bisu Serigne Babacar Sy.
Radiyallahu taala anhu.
Gis nga, mus nga gis Serigne, photo Serigne Alpha Thiombane?
Waaw, gis naa.
Gis nga ni mu niroog Serigne Babacar Sy. Ku ko ni yar rek, sa xel dem ci Serigne Babacar Sy. Ndax nit ak xaritam, nit ak soppeem. Serigne Alpha Thiombane daana wax naan, bis bu ma demee Tiwaawoon kër Serigne Babacar Sy, ànd ak sumay taalibe, fekkuma fa sax kenn, fekkuma fa soxna, fekkuma fa njaboot, dinaa wër kër gi man Alpha ba mu neex ma, ma delluwaat sa Morola. Serigne Alpha, mbaa xam nga ne bu daan dem ziyaare ji Serigne Babacar Sy Tiwaawoon, ndox ma mu daan jàppee sax daf ko daan yóbbu. Te bu demee ziyaare Serigne Babacar Sy, day ñëw ziyaare ko ne ko si ñaanal ma, mu ñaanal ko mu oññeeku. Ba mag ñi am ñu siy wax naan waaw, sa séeréer bii mooy mujjee ñëw, te bu ñëwee rek ne la ñaanal ma dem. Mu ne waaw, biñ ko waxee sëñ Alpha, Serigne Alpha ni leen man su ma ñëwee ànd ak sama mbooloo, ñëw indil Babacar 5 kilo ceeb, Babacar toggal ma saaku 50 kilo ceeb maak samay njaboot, yokku ma Babacar, dama ko wàññi. Moo tax suy dem, am na mag ñi nee nañ ma ginaar du ginaar Tiwaawan ay fan, kër yëpp ay ginaar la ñuy togg. Comme daaliya bi mu wax nag, xanaa ñu dugg ci rek moom.
Wa man lii bi ustaaz.
Ala yawmu xoo yawmu sulasa bi zuri wa abaka xaru samsi naxwa tabarrudi. Ñu ni Serigne Aline Gueye, mu ni talaata la suñu maam Seex Seydi El Hadji Malick Sy dem Barza. Ñu ni Serigne Aline Gueye, mu ne ku sot sa xalima samp ko ci daa bind te bindoo ci loolu, sa daa sanku na, sa xalima yàqu na. Waaye daf leen ci bàyyi borom balakaar yi. Wada anka atlalan bi burati samadi li xawlata maxtaw safiya bi kaysmadi. Wa ma xawlu layla wa rababi wa fartanan. Moo tax bi Seydi El Hadji Malick Sy demee Barza, ñu ni Serigne Babacar Sy jiitu, ay rakkam topp si, Seex El Hadji Mansour Sy Malick ak Dabax Malick, ñee ñu teg Maodo sa bopp jàkk ji. Serigne Babacar Sy ni Mam Mor Khoudia Sy, Ahmadou la jur, mook Ousmane mi jur Maodo mi ñoo bokk ndey ak bàyyi, kon julleel Maodo. Ñee ñu jullee Maodo def ci pax. Nee ma dox dox su may tànk laxasoo, ma ni bàmmeelu bàyyi Seex El Hadji Mansour, lan ngay wax waa duniyaa bi tey? Fa waajaban min ahsani durri ustawo dariha abil mansuri miyaasi mukumidi tuhibu anna wa fina tafajaun tara sadafan fi yatimu zabarjadi Suleymaanu amrin. Mbir ya ci yonent Yàlla Suleymaan, Seydi El Hadji Malick Sy doon na ko.
La moo tax loolu?
Mudawiyun bi najatin. Ne ndëgëraay ga yonent Yàlla Moussa amoon ba tax mu sonaloon Firawna, seen maam Maodo doon na ko. Xalilu yu diin ne pas-pas ba yonent Yàlla Ibrahim amoon ba tax mu naroon a rend taawam muy Ismaïl, Seydi El Hadji Malick Sy doon na ko. Doon naa la nag sunna yu li Muhammadin, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Oustaz Alioune Guèye ne jàngal na ma ba ma mën a rëdd armina, Jàngal na ma ba ma mën a rëdd jàkka ak jumaa te du mooy kaaba ga. Ne Maodo jàngal na ma ba boo ma laajee heure, ne damay xool ci kaw asamaan ma wax la heure bi jot. Te boo xoolee sa montor usta, ñaari heure yee tollal. Ne moo ma jàngal yi matière. Kon waman lii Bi ixraajil xaqaa'iqi naasihan, waman lii bi tadraasil kitaabin wa musnad, waman lii bi baslil fikr wa naxwi mantiqin bayaanin maaniha badi bi musnad, waman lii bi aadaabin wa darbin muaddadi, waman lii bi najmin fi nujumin wa mansilin.
Waaw.
Naan ko bàyyi Serigne Babacar Sy, yow yaa ma sol usoolal Seydi El Hadji Malick, yow yaa ma sol harodan siiratal badri migwade waman lii.
Macha Allah, waxtu bi nag jeex na tag, 30 minutes yi ñu mayoon. Béti ñu jël rek fa tabarakallahu, ñu tàggatoo, nga waxaale ñu li nga xam ne moom nga ñu jëlal si suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon topp si Facebook bi, incha Allah. Béti Madior, Béti, waaw, mu mel ni Béti dafa nekk si waajtaay pour ñëw léegi. Sëñ Mbaye, léegi ñu bëggoon xam rek looy tàggoo rek rapidement, temps bi jeex na.
Ah, li may tàggoo mooy dama lay gërëm bu baax ci invitation bi, ndax tey jii wàllu yëpp kontaan nañu. Kontaan nañ ci invitation bi. Yàlla na Yàlla fay la bi jaay Seydina Mohamed. Di sant di gërëm ñi ma war gërëm yëpp, mënu ma leen gërëm, ndax xam naa ni ku ma bu ma limee rek dinaa juum, waaye dinaa lim ay nit ñi nga xam ni ñoom indi fii, mooy Mouhamad Ba ak Bamba Diel ak Mouhamed Diop. Ci këram laa nekk nii, mu defal ma lu nekk.
Léegi Rapidement rek, ku la bëgg a jot pour nga organiser gàmm wala jàng ban sa numéro rapidement rek.
Di gërëm. Dafa am Waaw, dafa am bés bu mag bu nga xam ne le 9 avril la am.
Fan lay
Ronk lay am, wàllo ronk, bés bisu Seex Abdou Khadre, moom la papaam jox ndaw ñi. Xalifa bi mu Seex Abdou Khadre boobu la jox ndaw ñi mu yore leen. Léegi le 9 avril, ku ma bëgg jot nga woo ma 142 81 97, waaw.
77.
77 142 81 97.
81 97.
Waaw.
Baax na Pape, incha Allah lay tàggoo daanaka waxtu bi jeex na.
Te Ndeye Diaw dinaa fa ñëw incha Allah ak Makhtar Fall incha Allah suba.
Waaw, li ñuy tàggoo rek mooy ñaan la, ñaanal àdduna, yal na Yàlla def fi jàmm. Di nuyu ñëpp itam, ala rawati njabootu maam Samba Khoudia Ndiaye, di si jiital xalifam bi mi maam Mor Ndiaye, di ñaax njaboot gi yëpp ak fépp fu jullit na rek ni liñ mën a jànge si mag ñi ñetta yi la, mooy xam-xam, jëfe xam-xam bi, nangoo liggéey te sellal ko te Yàlla tax. Wasalaamaaleykum.
Si 2 secondes nga tàggoo.
Oustaz, xanaa di ñaanal Yàlla Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na Yàlla dolli wéram, yokk leeram ci bijaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di sant muxaddamam Cheikh Mafal Samb, di suñu kilifa, imaam Cheikh Mouhamed Bamba Sall ak Serif Lamine Aydara ca Yoff, ak suñu sëriñ bi ñu jàngal muy Serigne Daouda Fall, ñu gën ko xamee ci Serigne Fall. Di yëglaale oustaz gàmmu Serigne Jibi Combaan, tabarakallahu, di le 16 avril ca croisement ca Morola, incha allahu. Di sant itam suñu soxna bopp, soxna Xadi Mbay, di yaayu daara ji, tabarakallahu, ak soxna Ndey Ngoone Sëy ak soxna Absa Samba ca Yoof. Di sant ñëpp daal, di sant waa kër sëñ Alpha Combaan, di sant Moussa Mbengue ca Colobane Combaan ak daayira sopp sëñ Alpha yëpp, tabarakallahu.
Jërëjëf, ñu ngi Jégal, waxtu yi moo ñu njëkk. Sëñ Ayuba, yow tamit 2 secondes nga tàggoo.
Du ko mat sax, incha Allah. Ñu ngi kontaan.
Waaw.
Di bég, macha Allah, ci toog ak yow jotaay, ndax ala kulli xaal saa yu ñu toogee yow rek yokku.
Macha Allah.
Di kontaan ci télévision bi, di kontaan ci suñu doomu ndey, suñu xarit du Pape Hann mi la wax nga woo ma. Di ko ñaanal fa mu nekk, Yàlla jàppale ko ba mu dellu seeg jàmm. Waaye di sant bu baax Oustaz Hassan Matar Cissé. Xam nga lu tax? Du xaalis bu ma may. Lii bindu Alaaji Ablaye Sow la. Moom moo tax moo ko yombal ba ñu jot ci. Moo ci def fulla, investir ci xaalis ba ñu muul ko ba ñu mën ci jot. Te taalibe ku ko dimbali ci tayre, dimbali nga ko. Ak soxnaam ay damal di suñu jigéen, di ko ñaanal, di nuyu daam Ahmad Sow, sa mbokk yéen a nekkoon Biladul Arabiya. Ba may ñëw fii moo ma jox photo góor gi ne ma naa ko indaale. Di kontaan bu baax, di nuyu ñëpp, di wax ñëpp ni nag rendez-vous le 2 avril ca Dagana, ci kanamu xalifa bi sëñ Moustapha. Yal na Yàlla jàppale ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nga wax ñu rek lay tàggoo, incha Allah, ba aljuma.
Am xaw a am tuuti.
Di jafe-jafe nag ci déggante bi. Waaye waa yegg si na waa baax na yow Oustaz, maa ngi lay dégg bu baax. Jaajëfal ñëpp ñi ñu doon seetaan sànq ba léegi, jaajëfal équipe technique bi nekkoon ci ginnaaw tamit, Pape Samba Thiam, Babacar Bey, tonton Mountaga, tonton Am, ñoom ñëpp jaajëfal leen bu baax.
Ku la solal tey, ku la solal?
Tey Mariétou Camara moo ma solal.
Ah, Mariétou mooy def
Fashion. Soyez belle dans la pudeur, dem leen ci page am Les Voilées Fashion, di ngeen gis ay modèle am ak ay yu rafetam daal yi muy def.
Macha Allah.
Jaale sama benn tante bu ñu naan Rose Ndiaye, artiste comédienne, moom itam dafa ñàkk waajuram bu góor. Jaale ko waa HLM Patte d'Oie yëpp, jaale ko waa Parcelles. Bëccëg bu neex la leen ñaanal ci télévision Futurs Médias. Wéy leen di seetaan suñu ay programme. Ajuma Mubarak.
Jërëjëf, jërëjëf Betty.
Waaw oustaz, nga baal ma, suñ numéro ku ñu bugg a jot.
Waaw, ku la bëgg a jot.
Waaw, ku ñu bugg a jot ñun Seydina Omar, suñu téléphone 77 la, 273 14 24.
Jërëjëf, ñu ngi nuyu bu baax aji Nene Ndiaye, di ki nga xam ne moom mooy madame Mamou Diarra, di doom si ki nga xam ne moom mooy Adja Aram Diène si Malick. Adja Aram Diène, ku ko xam-xamoon ne ku soppoon sëñ Babacar la. Yàlla na ko Yàlla xaare aljana si barke sëriñ boobu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ñu ngi nuyu bu baax di ziar itam mbokk yi ñu doon topp yëpp, téléspectateur yu télévision Futurs Médias, di wax ne Mame Mbaye Laye tey la bésam bi Sorano, ñu si yow mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yi, yaakaar naa ñun dinañ fa tey incha Allah. Di gërëm bu baax a baax ki nga xam ne mooy Seydou Sall ak Barou nekk fële ci Kédougou, di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu sama yaay Adja Fatou Bintou Diop, yàlla na ko Yàlla may ba mu dellu si waat ak jàmm. Suñu xel yëpp mu ngi si ñoom, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Fa tabarakallahu, mu mel ni gàmmu Njawañ le 9 avril la incha Allah. Gàmmu Dagana le 2, gàmmu gi nga xam ne moom mooy gàmmu bu Morola bi nekk le 16 avril incha Allah. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen aljuma jàmm. Ñu leen andiloon fi nga xam ne moom mooy seen émission tey bi nga xam ne moom mooy di Yeewu Leen Plus, àndoon si ak mbokk yu baax yi, waxtaane mag ñi, waxtaane rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye rawatina waxtaane sëñ Babacar Sy Bakar rek dara maam aram loo kumba Caam. Fa tabarakallahu, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di leen ñaanal aljuma jàmm, di leen jox di daje beneen yoon fii si télévision Futurs Médias incha Allah. Ñu ànd ak firqatu tawfiq bu Caaroy nga xam ne def nañ way wu am solo. Fa tabarakallahu, ñu ànd ak ñoom. Kon mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.